Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu la shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkk ci moom ak ndimbal, di sàkk ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu sunu ay bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg pour moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu bi ñu koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di seere ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk a di dëgg, ba wax ji wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di la mu tànnoon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu wu mënti doon ci diine, loola rekk a di jub. Képp ku nam ma jub ci diine ji, ci yoonam ngay jaar. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy la ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Loola la ñuy tuddee bida, te loola ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi di jataay yi settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu war a tàmbali saar wi di suratul Xaaqa. Ñu dawal ko gannaaw bi insha allahu taala ñu dikk ci faram-fàcce gi. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Al-haaqa mal-haaqa wa maa adraaka mal-haaqa. Kaddabat Thamuudu wa Aadun bil-qaari'a. Fa ammaa Thamuudu fa uhlikuu bit-taagiya, wa ammaa Aadun fa uhlikuu biriihin sarsarin caatiya. Saxxarahaa calayhim sab'a layaalin wa thamaaniyata ayyaamin xusuumaa. Fatara alqawma fiihaa sarcaa ka'annahum a'jaazu naxlin xaawiya. Fahal taraa lahum min baaqiya. Wa jaa'a fir'awnu wa man qablahu wal-mu'tafikaatu bil-xaati'a. Fa'asaw rasuula rabbihim fa axadahum axdatan raabiya. Innaa lammaa tagaa al-maa'u hamalnaakum fil jaariya linaj'alahaa lakum tadkiratan wa ta'iyahaa udunun waa'iya. Fa idaa nufixa fi ssuuri nafxatun waaxida wa xumilat al-ardu wal-jibaalu fadukkataa dakkatan waaxida. Fa yawma'idin waqa'at al-waaqi'a wa inshaqqat as-samaa'u fahiya yawma'idin waahiya wal-malaku alaa arjaa'ihaa wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma'idin thamaaniya. Yawma'idin tu'raduuna laa taxfaa minkum xaafiya. Fa ammaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fa yaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya innii zanantu annii mulaaqin xisaabiya. Fahuwa fi ciishatin raadiya Fi jannatin caaliya qutuufuha daaniya. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Wa ammaa man uutiya kitaabahu bishimalihi fa yaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya wa lam adri maa xisaabiya. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Maa aghnaa cannii maaliya. Halaka cannii sultaaniya. Xuduuhu faghulluuhu thumma aljaxiima salluuhu thumma fi silsilatin zarcuhaa sabcuuna ziraa'an faslukuuhu. Innahu kaana laa yu'minu billahi al-caziim wa laa yaxuddu ala ta'aami al-miskiin. Falaysa lahu al-yawma haahunaa xamiim wala ta'aamun illa min ghisliin laa ya'kuluhu illa al-xaati'uun. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wa maa laa tubsiruun. Innahu laqawlu rasuulin kariim wa maa huwa biqawli shaa'ir qaliilan maa tu'minuun. Wala biqawli kaahin qaliilan maa tadhakkaruun. Tanziilun min rabbil aalamiin. Walaw taqawwala calaynaa ba'da al-aqaawiil la axadnaa minhu bilyamiin thumma laqata'naa minhu alwatiin. Famaa minkum min axadin anhu xaajiziin. Wa innahu latadkiratun lilmuttaqiin. Wa innaa lanaclamu anna minkum mukaddibiin. Wa innahu laxasratun ala alkaafiriin. Wa innahu laxaqqul yaqiin. Fasabbix bismi rabbika al-aziim. Mu di 52 laaya, saar wi di Alxaaqa. Noonu la saar wi tudd, suratul Xaaqa. Alxaaqa bokk ci turi yawmal qiyaama. Borom bi tabaraka wa taala melal bis booba, tuddee ko ay tur yu limu ci téere bi Alquran. Ay turam ci Alquran bari lool. Boroom xam-xam yi di wax ne bari waayu tur yooya ak melokaan yi ko Yàlla subhanahu wa taala melal muy bis booba, bis bu màgg booba, bisub yawmal qiyaama, li ko waral mooy màgg gi mu màgg, màgg gi bis booba màgg moo tax ay turam bari, tur wu nekk làmboo ak melo. Mu bokk ci tur yooya Alxaaqa. Dina ñëw ci lu muy firi, waaye ñu xam ne kon saar wi noonu la tudd, suratul Xaaqa, di saar woo xam ne boroom xam-xam yi tafsir yi dëppoo nañ ne makkiya la, maanaam ma nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Bismillahi arrahmani arrahim. Ñëwoon nañ ci la muy firi, duñ ci dikkaat. Borom bi tabaraka wa taala ubbee ko mboolem saari Alquraan yi ba mu des wenn saar, suratu Baraa, suratu Tawba. Borom bi tabaraka wa taala wax ci tàmbali saar wi Alxaaqa. Wax nañ léegi ne tur la ci turi yawm alqiyaama. Li tax ñu tuddee ko Alxaaqa nag, Allaamatu As-Sa'di rahimahullahu taala wax fii comme ni ko tafsir yu bari waxe, kadalika li annaha tuxaqiqu aw tuxiqu wa tanzilu bilxalq wa tudhiru wa tadharu fiha xaqaiqu al-umuur wa tadharu fiha xaqaiqu al-umuur wa Xibbaatu sudur. Li tax ñu tuddee ko alxaqa, bis booba dëggu gi mu dëggu, maanaam ak amam ak nekkam mu yowmal qiyaama, ak ñëw gi muy ñëw, dëggu gi mu dëggu, ne lu dëggu la, luy ñëw la, luy wàcc ci mbindeef yi la. Waaye nee na ci bis booba xaqaiqul umuur ci lay feeñ, maanaam mbir ya sa dëgg-dëgg, lépp luñ daan nëbb ak lépp lu daan nëbbu, bis booba lay feeñ, lépp dal di leer. Loo tax kon nee na ñu tuddee ko alxaaqa. Borom bi tabaraka wa taala teg ci malxaaqa wa ma adraka malxaaqa. Malxaaqa ab laajte la, ndax xam nga sa dëgg-dëgg lan mooy alxaaqa? Loola di ta'kiid. Fa azama taala sha'naha wa faxama bima karrara, maanaam baamtu gi mu baamtu malxaqa, ñëw rek ne la alxaqa, walbatiku laaj la lan mooy alxaqa, tegaat ci ne la lan moo la xamal sa dëgg-dëgg lan mooy alxaqa. Nee na loola réyal mbiram moo ko waral balaa ñu la koy wax. Kadalika nga joxe sa nopp ngir déglu xam sa dëgg-dëgg bis booba mooy lan. Fa inna laha sha'nan aziman, ndax mbiram rëy na lool, wa hawlan jasiman, maanaam màggaayu bis booba ak tiitaanga ga rëy na lool. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala ne wa min azamatiha anna Allaha ahlaka al-umam al-mukaddiba biha bil-azab al-aajil. Bokk na ci liy wone màggaayu bis booba, xeet yi ko weddi woon jaaroon fii ci kaw suuf, Borom bi tabaraka wa taala da leen a gaawe ci ak mbugal. Mbugal googa mu mbugaloon ay xeet yi fi jaaroon, te la ko waral mooy weddi gi ñu weddi woon bis booba, weddi ndawal Yàlla bi Yàlla subhanahu wa taala yónni ngir mu fàttali leen bis booba, woo leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne moo waral Borom bi tabaraka wa taala joxe ci ñoom exemple ci ñii mu lim fii. Mu ne fa amma kaddabat Thamuudu wa Aadun bilqaari'a. Kaddabat Thamuudu wa Aadun bilqaari'a. Mu jëkkee ci ñi nga xam ne ñooy waa Thamuud ak waa Aad. Mu ne Thamuud day ak ñii di waa Aad, ñoom weddi nañ. Lan lañu weddi? Bilqaaria. Alqaaria tamit bokk ci tur yawm alqiyaama. Dañoo weddi bis booba. Alaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne kaddabat Thamuudu, ñii nga xam ne ñoom ñooy waa Thamuud, wa hum alqabila almashhura sukkaanu alxijr alladina arsala allahu ilayhim rasulahu saalixan alayhi salaam yanhaahum amma hum alayhi min alshirk wa ya'muruhum biltawxid, faraddu da'watahu wa kaddabuuhu wa kaddabu ma axbara bihi min yawmi alqiyaama, wa hiya alqaari'a allati taqra'u alxalq bi ahwaaliha. Ñan ñooy waa Thamuud? Thamuud xeet la boo xam ne giir la, giir la ci aw nit ñu siiw lañ, ñu nga dëkkoon fee ñuy tuddee alxijr. Alxijr tey ñenn ñi naan ko Madainu Saalix, tey mu nekk diggante ci biir Arabie Saoudite la nekk, waaye boo jëlee yoon way dem fi ñu tuddee Sham, muy Ordon, fi ñu tuddee Madainu Saalix bari Tabuk, foofu la seeni dëkkuwaay nekkoon ñoom waa Thamuud. Ba léegi dëkkuwaay ya ñu dëkkee woon des ci kaw suuf, mu di fàttali ci.
Ci nit ñi, comme ni ko alaamatu Saadi rahimahullahu taala waxee lu jiitu lii, bam ne thumma dakara namudajan min axwaaliha almawjuda fi dunya almushahada fiha, maanaam ñu koy gis ba léegi foofa lañ dëkkoon, fa ñu dëkkoon seen dëkkuwaay yooye jógewu fi ba léegi. Kon nit ñi war maanaam am fàttaliku ci ñoom, am fàttaliku ci ñoom. Ñooña ñoo dëkkoon foofa, ka Yàlla yónni woon ci ñoom mooy Saalex. Yent Yàlla buñ naan Saalex moom la Yàlla yónni woon ci ñoom. Nee na mu leen di tere lii di bokkaale, di leen digal lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, waaye ñu weddi ko, weddi la mu indi, weddi li nga xam ne mooy yowm alqiyaama, mooy alqaaria. Li tax ñu tuddee ko alqaaria kadalika yowm alqiyaama, ndax tiitaange gi mu àndal di tiital xol yi, loolu mooy alqaaria. Kon waa Thamuud dañoo weddi. Mu ne wa kadalika Aad, aadan al ula wa Aad kadalika. Aad ñoom sukkaanu Xadramawt, ñu nga dëkkoon ca Yemen, ci fi ñuy tuddee Xadramawt, foofe ca Yemen. Ñoom it xiina ba'atha Allahu ilayhim rasulahu Huudan alayhi salaam, ba nga xamee ne Yàlla yónni na ci ñoom yonent bi ñu tuddee Huud, ñoom waa Aad Yàlla yónni ci ñoom Huud, yad'uuhum ila ibadatillah, yonent booba doon leen woo ci jaamu Yàlla kese, fa kaddabuuhu, ñu weddi ko. Wa kaddabu bima axbara bihi min alba'thi, ñu weddi yonente booba ci mbooleem lam leen daan wax ci lu aju ci dekki ak wuy ji Borom bi tabaraka wa taala. Fa ahlaka Allahu taifatayni bilhalaaki almuajjal, mu ne ñaari xeet yi de Yàlla subhanahu wa taala mbugal leen ci mbugal moo xam ne leen ko gaawe ba ñu weddee rek da leen a jële fii. Moo tax mu ne kaddabat Thamuudu wa aadun bilqaaria, mu daldi faram fàcce kenn ku ci nekk nam la mbugalee. Ci la waxee fa amma Thamuudu fa uhliku biltaagiya, wa hiya alsayxatu alazima alfadiica allati insadacat minha qulubuhum wa zahaqat laha arwaaxuhum fa asbaxuu mawta laa yura illa masakinuhum wa juthathuhum. Waa Thamuud mu ne mi ngi leen mbugalee lii ñuy tuddee ab taagiya. Ci benn firin, ci firini borom xam-xam yi, liñ jublu ci taagiya fi mooy yuuxu. Ci yuuxu lañ leen mbugalee, yuuxu boo xam ne yuuxu bu foor la, bu tar lool, yegg ci seen xol yi ba ñoom ñëpp ñu daanu daldi dee. Ñoom ñëpp ñu daanu ci kaw suuf daldi dee, ba nee na dootoo gis foofa kenn desatu fa, seen dëkkuwaay rekk a fa des ak seen néew ya, ñoom ñëpp ñu daanu ci benn yuuxu bu ñu leen yuuxu, ñoom ñëpp ñu dee. Noonu la leen Borom bi tabaraka wa taala mbugale. Mu ne wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya. Bu dee waa Aad la, bu dee waa Aad ñoom Borom bi tabaraka wa taala ngelaw la leen mbugale. Sarsarin ay qawiyatin shadidati alhubub, laha sawtun ablag min sawti arra'd alxaasif. Subhaanallah, Yàlla subhanahu wa taala ngelaw gam leen mbugalee, ngelaw la goo xam ne dafa taroon lool, ànd ak kadalika sawt, mooy ngelaw lu ànd ak ngelaw luy yuuxu. Nee na ngelaw loo xam ne moo gën a foor raad, mooy dënnu yi ñuy dégg, sow dënnu yi ñuy dégg, sow dënnu yi, ngelaw googa moo ko gënoon a foor ci seeni nopp, boole taru ngelaw gi, ngelaw gi ci boppam tar gi mu tar. Mooy aatiya, ay atat ala xuzaaniha ala qawli kathirin min almufassirin.
Maanaam ngelaw gi tar na tar goo xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dénk ngelaw gi, kadalika ngelaw gi noonu ñu ko daan nattee la sa nit ñi soxla rek moo doon wàcc, daf ko jéggi. Ngelaw gi jéggi dayo la ci jenn wax ci waxi mufassiriin yi, aw atat ala aad wa zaadat ala alxaddi kama huwa saxiix. Wala ci beneen tafsir ñu ne dafa jéggi dayo seen kaw, ngelaw gi jéggi dayo la ba mbugal leen mbugal moom ba kenn desatul ci ñoom ci kaw suuf. Moo tax mu ne saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuma, ay naxsan wa sharran fadian alayhim fa dammarathum wa ahlakathum. Ngelaw googa Yàlla subhanahu wa taala ngelaw ko seen kaw, tàggat ngelaw googa seen kaw sab'a layaali, ci juróom ñaari guddi, wa thamaniyata ayaami, juróom-ñetti fan, juróom-ñetti fan la ngelaw googa def ak ñoom. Mu nekkoon xusuuman ci ñoom, ci benn pirin lu leen di dog, ci beneen pirin ni ko al-allaamatu Sa'di waxee fi ay naxsan, mu di gaaf ci ñoom, maanaam gaaf la woon ci ñoom, ndax bàyyiwul kenn ci ñoom, ñoom ñépp la mbugal ci juróom-ñetti fan yi. Mu ne fatara alqawma fiha sar'a, ci noona nga leen daan gisee, maanaam ñoom ñépp ñu daanu, ay halka mawta, sar'a jamu sari', ñoom ñépp daanu ci kaw suuf daal di dee. Ka annahum, ñi ngi mel ni a'jaazu naxlin xaawiya, ay ka annahum juduucu naxl allati qad quti'at ru'usuha alxaawiya assaaqit ba'duha ala ba'd. Ñi ngi mel ni ay taati tàndarma, ay garabi ay tàndarma yu ñu gor, yu ñu dagg, ay garabi tàndarma yu ñu gor daaneel ko ba pare ñu tegaloo. Ñoom noonu lañ mujj mel, ndax ñoom borom bi tabaraka wa taala da leen a joxoon kàttan, joxoon leen xéewal, waaye bañ ko weddee borom bi tabaraka wa taala xoolal nii mu leen bugalee. Ngelaw la leen booleel, ngelaw a leen def nii, ngelaw a leen daaneel, ñu dee ba kenn desatu ci kaw suuf. Te pourtant ñoom ñoo doon taxaw ci kaw suuf naan man ashaddu minna quwwa, kan moo ñu ëpp kàttan, yëgoon seen bopp, fetterlu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, weddi yenentam Yàlla bi, Yàlla mbugal gii la yabal ci ñoom. Moo tax mu ne fa hal tara lahum min baaqiya, ndax gis nga kenn rek ku des ci ñoom? Amul. Moo tax li istifham bi maana nafi, amul kenn ku des ci ñoom. Maanaam kàttan gi ñu amee woon yépp ak doole gi ñu amee woon yépp, Yàlla subhanahu wa taala fii la jaar ak ñoom ba kenn desul ci ñoom, ñoom ñépp la jëlee fii ci kaw suuf. Waaye comme niñ ko wax, war a nekk ibra, war a nekk ab jàngat ko fàttali ci ñi ñëw seen ginnaaw, rawatina ñuy gis seeni jeexit, seeni aathaar. Aathaar yooyu nag tekkiwul ne nit ki dafa war a dem di ko visiter wala di fa dem ngir comme ñenn ñi tey niñ koy waxee, naan ay siru fil ard fanzuru. Déedéet, maanaam jeexiti ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mbugal na leen, doy na rek, doy na rek yow doomu aadama nga xam ne maanaam jeexit yooyu des na ci kaw suuf ba léegi. Jeexit yooya maanaam seen dëkkuwaay muy montagne yooyu ñu daan dëkk, ndax ñoom dañ daan yett ay montagne di ci dëkk, waaye du dangay dem foofa ak di visiter, mu ñu ko def tourisme ak yu mel noonu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem Tabuk foofa la jaar, maanaam foofu moo doon yoonam. Waaye bi mu yegsee foofa dafa digaloon mboolem saxaaba yi ne leen gaaw leen, gaaw leen romb fii, Ndax fii barab la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf fee mbugal aw nit. Gaaw leen génn fii. Waxu leen waaw taxaw leen ñu visiter barab yi, ngeen fàttaliku ñi fi jaaroon, ngeen jàngee ci déedéet. Waaye fépp foo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa mbugal aw nit, da leen ne merug Yàlla subhanahu wa taala moo fa wàcc, gaaw leen ngeen jóge foofu. Kon boo gisee ay jullit tey di fa dem di visiter, xëy na dañoo xamul seen diine, waaye loolu jaadu. Idan borom bi tabaraka wa taala ne kenn desul ci ñoom, fa hal tara lahum min baqiya. Gannaaw bi borom bi tabaraka wa taala teg ci ñeneen ñoo xam ne jaaroon nañ fii ci kaw suuf ak fa mu jaar ak ñoom, muy Firawna ak i ñoñam. Moo tax mu ne wa jaa firawnu wa man qablahu walmutafikaatu bilxaatia. Alalamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ne ay wa kadalika gayru haatayni al ummatayn altaagiyatayn. Mu ne boo bàyyee ñii di waa Thamud ak waa Aad nga xam ne dañoo bewoon, jaa gayruhum, am na ñeneen ñu ñëwoon seen ginnaaw, min altugaati al uta, ñoo xam ne ñu bewoon lañ, jéggi dayo, ka Firawna Misr, comme Firawna mi nga xam ne moo doon Firawna Muusa. Ndax Firawna laqab la, maanaam ab sant la, dañ ko daan tuddee képp ku buure foofu. Seen buur yi ay pharaon lañu woon, Firawna lañ leen daan tuddee. Ay pharaon yu bari jaar nañ fa, waaye Firawna bi nga xam ne moo jamonoonte ak Muusa, Firawna Muusa, moom lañ jublu fii. Wa jaa Firawn alladi arsala allahu ilayhi abdahu wa rasulahu Muusa ibn Imran, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni woon moom Muusa ci Firawna mooma, Muusa ibn Imran alayhi salatu wassalaam. Wa araahu min al ayat al bayinat, Firawna indil ko ay laay yu leer nañ, maanaam ay bayinaat, ay kéemaan ak i tegtal yu leer nañ. Maa tayaqanu bi al xaq, ci yoo xam ne am dem nañ ba maanaam ñoom amoon nañ yaqiin ci Yàlla subhanahu wa taala ak ne Yàlla rek lañ war a jaamu, waaye rëy ak lànk, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Maanaam dañ daan weddi nii seen làmmiñ, waaye seen xol ya am nañ yaqiin ci lii Muusa di leen woo ak lii Muusa di leen wax, rawatina moom Firawn. Walakin jahadu wa kafaru zulman wa uluwa, daal di wedd. Kon kooku mooy Firawna ak ñoñam. Mu ne wal mu'tafikaat, ak ñii ñuy tudde al mu'tafikaat, ay qura qawmi Luut, nitu waa Luut ya, Luut ak ña ko Yàlla subhanahu wa taala yónni woon, ñoom la ñuy tuddee al mu'tafikaat. Ja maanaam ñoom it dañoo indi woon li nga xam ne mooy alxaatia, ay jaa'u bil xaatia, dañoo indi woon li nga xam ne mooy ak mbewte ak ay bàkkaar ak ay jëf yu bon, ay jëf yu ñaaw, ay bil fi'lati taagiya, wa hiya al kufr wa takdib wa zulm wal mu'aanada wa man damma ila dhalik min anwaa'i al fawaaxishi wal fusuuq. Al mu'tafikaat ci firee ko ne ñooy qawmu Luut, ñoom dañoo boole woon diggante weddi Yàlla subhanahu wa taala ak di ko mooy ak mbewte, waaye yeggoon nañ ci ak yàqute, dem ba indi li nga xam ne mooy alfawaxish, di ay ñaawteef yoo xam ne kenn jiituwu leen ci àddina. Ma sabaqakum biha ahadun min alaalamin, te mooy góor ñi di seeg góor ñi, waliyaadu billah, ñoom waa qawmu Luut. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne fa asaw rasula rabbihim, ñoom ñépp, moo xam Firawna la wala qawmu Luut la Ñoom ñépp dañoo mooy seenub yenente. Moo tax mu ne wa hada ismu jins, ay kullun min haulaai kadaba arrasul alladi arsalahu allahu ilayhim. Ba loola amee, ba ñu weddee ndawul Yàlla subhanahu wa taala, fa asaw rasula rabbihim fa axadahum axdatan raabiya. Ci la leen Yàlla subhanahu wa taala jëlee fii, mbugal leen mbugal mu tar. Raabiya ay zaida ala alxadd, mbugal moo xam ne jéggi na dayo, jéggi na dayo, yemul ci ñoom. Moo tax mu ne wa min jumlati ulaika qawmu Nuux, kadalika nitu waa Nuux ya, ñoom ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a labal ci laaya ñim ci teg. Nitu waa Nuux yi ñoom it dañu weddee seenub yenente, te ñu romboon seenum nettali yàggul dara ci sootu Nuux. Borom bi tabaraka wa taala nee na inna lamma taga almaau, nga xamee ne dem na ba ndox mi jéggi dayo, loolu mooy tagal ma, ndax ndox mi nga xam ne mooy wàcc, borom bi tabaraka wa taala di ko wàcce, sant malaaka bi mu koy saytu. Ñëw na ci affaire ne lépp luy wàcc ci taw bi rek dañ koy natt, amul benn toq buy wàcc loolu ne malaaka bi natt na ko, ñu digal ko fan la war a wàcc. Waaye ñoom waa Nuux, xawmu Nuux, biñ leen di mbugal dañoo ubbi bunti asamaane ci taw bi, suuf sit ñu digal ko mu génne am ndoxam ba ak tugyaan gi daal di am. Lamma tagal ma, ndox mi daal di jéggi dayo. Bi loola amee, xamalnaakum fil jaariya, ci lañ leen Nuux ak ña ko gëmoon, Yàlla subhanahu wa taala digaloon ko na yett ab gaal, ak gaal googa nga xam ne ci la yéegoon moom ak njabootam, moom ak ñi ko gëmoon, moom ak ñi ko gëmoon. Moo tax mu ne fii xamalnaakum, moom borom bi tabaraka wa taala moo leen téewoon ci gaal googa, maanaam ba ndox mi yeggul ci ñoom, ndox mi lu muy bari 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 ci kaw suuf. Xamalnaakum fil jaariya, al jaariya mooy safina, gaal googa nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala muccalee Nuux ba mbooleem ñi desoon ci kaw suuf, borom bi tabaraka labal leen ba kenn desatu ci kaw suuf. Moo tax borom xam yi wax ne tey ñi nekk ci àdduna bi yëpp, ñi nekk ci àdduna bi yëpp tey ña nga soqe koo ci Nuux alayhi salaam ak ña nekkoon ak moom ci gaal ga, te bariwuñu woon. Ni ko borom bi tabaraka wa ma amana maahu illa qalil. Ñooña rek ñoom ñoo wàccaat ci kaw suuf, ndax suuf Yàlla subhanahu wa taala ko setaloon ci ñëpp, ñëpp la mbugal, dara desatul woon ci kaw suuf, kenn desatul woon ci kaw suuf. Ci la Nuux ak ñi ko gëmoon teeraat seen gaal googu daal di teeraat ci jéeri ji, ñu wàccaat ci kaw suuf. Ñooña ñoo njaboote mboolem ñi ñëw seen ginnaaw. Xéewal googa la leen borom bi tabaraka wa taala di fàttali fii ne xanaa xamoo leen innahu inna lamma tagal ma, bi demee ba ndox mi jéggi dayo, moom borom bi tabaraka wa taala xamalnaakum fil jaariya, moom borom bi tabaraka wa taala moo leen yaboon bàyyi leen ci gaal googa ba ngeen mën a mucc. Li najcalaha lakum tadkiratan wa ta'iyaha udunun waa'iya. Li najcalaha ay aljaariya, mu ne gaal googa ngir ñu def ko moom gaal gi, te nee na liñ ci jublu mooy jins gaal, gaal yi ngay gis tey ñii de daw ci kaw suuf di la fàttali gaal googa, mboolem luy gaal ci kaw suuf. Tadkiratan Ay tudakkirukum awwala safinatin suni'at, gaal yi di la fàttali gaal ga nga xam ne moom la ñu njëkk a yett ci kaw suuf. Wa ma qissatuha wa kayfa najja allahu alayha man amana bi. Gaal googa lan moo doon ab nettaleem ak nan la ci borom bi tabaraka wa taala muccalee ñemu muccaloon, mbugal ña desoon ñëpp ci kaw suuf. Wa ta'iyaha udunun waa'iya, ay taqilaha ulul albaab, maanaam borom xel yi di ci xelu, di ci jëriñu. Wa yacrifuuna almaqsuuda minha wa wajha al aaya biha, ñu xam maanaam kéemaan gi nekk ci loola, ñu ci xelu. Wa hada bi xilaafi ahli al i'raad wal gafla, wuuteeg nag ñi nga xam ne ñoom ñooy déddu saa su ne, ànd ak ko gafla, mooy ñàkk a xalaat ak ñàkk a bàyyi xel ci li Yàlla subhanahu wa taala di def. Borom bi tabaraka wa taala di fàttali ci lii yépp ñi nga xam ne jaaroon nañ ci kaw suuf, moo xam Thamud la wala Aad wala Firawna ak i ñoñam ak ñi ñëw seen ginnaaw, moo xam Loot la ak aw nitam wala Nuux ak aw nitam, ñi ñëpp war a nekk fàttali ci nit ki. Kadalika yenente yooya ñëw gi ñu ñëwoon ngir fàttali bis bu mujj ba, muy bisub yawmal qiyaama, ak nit ki bàyyi xel gi mu ko war a bàyyi xel ak la fay xew, xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koo indi fii ci kaw suuf ngir mu jaamu ko, te bis booba dina ñëw mu atte ko ci loola. Ne moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ci ne fa ida nufixa fi suur nafxatun waxida. Mu ne lamma dakara ma faala taala bilmukadibina li rusuli, bi borom bi tabaraka wa taala nettale na mu def ñi ko weddi weddi ay ndawam, wa kayfa jazaahum wa ajjala lahum aluquba fi dunya, ak lam leen fayee ba gaawal leen ak mbugal fii ci àddina, wa anna Allaha najja rusul wa atbaahum, leeral ne moom borom bi tabaraka wa taala moom moo muccal ay ndawam, ay yenenteem ak ña leen gëmoon. Mu ne kaana haada muqaddimatan li dikri aljazaa al uxrawi wa tawfiyat al a'mal kaamilatan yawm alqiyaama. Loola nee na aw laytaay la woo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo jiital ngir nga xam ne lii di yawm alqiyaama lu am la, luy ñëw la. Moo tax mu ne fa ida nufixa fi suur, bu ñu wolee li nga xam ne mooy buft bi, muy yuuxu booba nga xam ne malaaka bi da koy yuuxu. Ñenn ñi ci boroom xam-xam yi jëm ci ne ñetti yuuxu la. Fii nga gis borom bi tabaraka wa taala wax ne fa ida nufixa fi suuri nafxatun waxida, mu maanaam nafxa gii nii nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne mooy gañ sa jublu mooy fi ruu yi di duggaatee ci yaram yi ngir ñu mën a jóg dekki. Kon mooy nafxa bu mujj gi. Waaye am na ñaari nafxa yu koy jiitu, maanaam yuuxu bu njëkk bi yenn boo xam di ko tuddee nafxatu alfaza, mooy yuuxu boo xam ne bu ko malaaka bi yuuxoo nit ñi ñëpp dañuy tiit, dañuy ànd ak tiitaange goo xam ne dafay wane ne mbir yi jeex na, àdduna tukki na, mbir yi jeex na, alfaza. Teg ci lii di nafxatu as-saaq, bu yuuxuwaatee dara du des ci kaw suuf lu dul dafay daanu daldi dee, dara du des ci kaw suuf, muy nafxatu as-saaq. Ñetteelu yuuxu bi nag mooy yuuxu bi nga xam ne moom la wax fii ne fa ida nufixa fi suur ida takaamalat al ajsaad naabitatan Nafxatun waxida fa taxruju al arwaax, benn yuuxu bi nga xam ne ci la ruu yi di génnee dugg, ruu bu ne dugg ci aw yaramam. Bu ko defee ñu dekki. Fa ida annaasu qiyaamun li rabbil alamin. Kon loola mooy fa ida nufixa fi suuri nafxatun waxida. Mu ne wa xumilat al ardu waljibaalu fa dukkata dakkatan waxida, ay futtitat aljibaal wa dumaxallat wa xullitat bil ard wa nusifat ala al ard fa kaana aljamiicu qaacan safsafa la tara fiha ciwajan wala amta. Wa xumilat al ardu wal jibaal, ñu jël li nga xam ne mooy suuf si booleeg montagne yi ci kaw suuf, fa dukkata dakkatan waxida, lépp ñu wal leen, ñu wal leen benn wal boo xam ne buñ ci paree sunguf la ñuy nekk ak poussière, sunguf lay nekk ak poussière. Ndax même suuf si borom bi tabaraka wa taala dane yawma tubaddalu al ardu gayra al ard, maanaam suuf si ñuy dox ëllëg yawm al qiyaama borom bi tabaraka wa taala da koy soppi. Montagne yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf yépp borom bi tabaraka wa taala da koy seeyal. Moo tax fii mu boole suuf seeg montagne yi, wa xumilat al ardu wal jibaal fa dukkata dakkatan waaxida, ñoom ñoom ñu boole leen wal. Fa yawma idin nee na waqaat al waaqia, keroog la bis bii di taxaw muy alwaqia. Kadalik mu bokk ci tur yawm alqiyaama yi. Nee naa la ci tàmbali saar wi yawm alqiyaama dafa bari ay tur ci alquran, borom bi tabaraka wa taala tuddee ko ci ay tur yu limu. Lim nañ fi alxaqa, sànq wax nañ fi alqaaria, bal am na weneen saaru borom bi tabaraka tuddee saar woowu alqaaria, mu ñëwaat fii waxaat fi alwaqia. Kadalika am na weneen saaru borom bi tabaraka tudde alwaqia, suratul waqia. Li tax ñu tuddee ko alwaqia, am gi muy am ay taqa, wa hadihi al umur allati taqa fi dalika al yawm. Mu ne keroog kon la waaqia gi jii di taxaw. Fa yawma idin waqaat al waaqia. Mu ne wanshaqat as-samaa fa hiya yawma idin waahiya. Kadalika asamaan si borom bi tabaraka wa taala da koy soppi keroog bis booba, asamaan si di xotteeku. Inshaqat as-samaa, kadalika suratul inshiqaaq romboon nañ ko. Fa hiya yawma idin waahiya, asamaan si ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala mu ne wa amma ma yasna'u bis-samaa fa innaha tattaribu wa tamur wa tatashaqaqu wa yataghayyaru lawnuha. Asamaan si ñuy gis ak na ko borom bi tabaraka wa taala bindee, ci na mu dëgëree ak na mu màggee, bis booba borom bi tabaraka wa taala da koy xotti, asamaan si soppeeku deñ fa mu nekkoon, ñu jëlee ko fa. Nee na loolu lépp dara tax lu dul bis booba mag gi mu mag. Mu ne bu loola amee, wal malaku ala arjaiha, ay al malaikatu alkiram ala arjaiha, ay ala jawanibi alsama wa arkaaniha. Bu loola amee, bu fi Yàlla subhanahu wa taala jëlee suuf si ak asamaani, malaaka yi nekk ci côté yi fa nga xam ne fa la asamaan si nekkoon ak i ponkam, xaadiina li rabbihim mustakinin li azamati. Ñoom malaaka yi ñoom ñëpp toroxlul Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñëpp toroxlul Yàlla subhanahu wa taala. Bul ne nag waaw kon malaaka yi ñoom fu ñuy nekk, ndax dañoo jàng ni malaaka yi ñoo ngi ci asamaan yi, maanaam asamaan soo dem am na malaaka yu fa nekk, asamaan soo dem am na malaaka yu fa nekk. Kon bu fi asamaan yi jógee ñoom fu ñuy nekk, kàttanu borom bi tabaraka wa taala weesu na foofu. Kon bu fi jëlee asamaan yi ak suuf si ci bis booba, ne malaaka yi ña nga ci Côté yi nga xam ne asamaan yi foofu lañ nekkoon ak i ponkam, ni ko alaamatu seydi waxe, ala arjaiha, malaaka yi foofa lañuy taxaw. Wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. Kadalika lii di wa arashu borom bi tabaraka wa taala. Arashu borom bi tabaraka wa taala nee na keroog bis booba ña koy yanu ci malaaka yooya féete leen kaw juróom-ñett lañ, thamaniya. Wa yaxmilu arsha rabbika, ña nga xam ne ñooy yanu sa arashu borom, al arshu, arashu borom bi tabaraka wa taala, fawqahum, mu nam féete leen kaw malaaka yam waxoon sànq juróom-ñett yii, yawma idin keroog mu ne thamaniya, ay thamaniyatu amlaak fi gaayati alquwa, juróom-ñetti malaaka yoo xam ne foo natt seenu kàttan weesu na foofa, foo natt seenu kàttan weesu na foofa. Ida ata lil fasli bayna al ibaadi wal qadaai baynahum, nee na loola mi ngi am bi borom bi tabaraka wa taala di ñëw ngir atte diggante jaami, atte jaami bi adlihi wa qistihi wa fadlihi, atte leen ci ak maandu teem moom borom bi tabaraka wa taala, waaye ak ngëneelam, ndax ñi ko gëmoon daan ko topp dina leen atte ci ak ngëneelam, ndax lépp lu mu leen fay ci ay aljanaam ci ak ngëneelam la leen ko defalee. Waaye ña weddi woon ak ñi nga xam ne ñoom la mbugal di war ci ñoom, da leen atte ci ak maanute, du leen tooñ, waaye loolu lañu mérité, loolu lañu yeeyoo. Wa lihada qaal yawma idin tu'raduuna laa taxfa minkum xaafiya. Yawma idin nee na bis booba tu'raduuna si lañ leen di gaaral, ay ala Allah, ñu leen di gaaral ci Yàlla subhanahu wa taala, exposé leen ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Laa taxfa minkum xaafiya, amul lenn luy fàdd luy nëbbu ci yéen, laa min ajsaamikum wa ajsaadikum wala min acmaalikum wa sifaatikum, fa inna Allaha taala aalimu lgayb wa shahaada. Amul lenn lu nëbbu, du lenn seen yaram, du lenn seeni jëf, maanaam li feeñ ci yéen ak ci li daan nëbbu ci yéen léppay biir ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Bis booba léppay feeñ ci kanam buñ leen gaarale ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ñëwee ci xadiis ne amul kenn ci nun dul ne borom bi tabaraka wa taala dina wax ak moom, laysa baynahu baynahu turjumaan, maanaam sa digganteeg borom bi tabaraka wa taala du am kenn kuy jottali wala interlocuteur wala kuy intermédiaire, déedéet. Yàlla di wax ngay dégg, mu lay laaj ngay tontu, loola am, maanaam lu dara du dox sa digganteeg borom bi tabaraka wa taala. Kon mu ne bis booba dañ leen di gaaral ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, laa taxfa minkum xaafiya. Moo tax gannaaw bi mu séddale nit ñi ñaar ci fa amma man utiya kitaabahu bi yamini ak wa amma man utiya kitaabahu bi shimaali. Bis booba mboolem nit ñi ci ñaari xaaj yi lañuy xaajjalikoo, imma nga bokk ci xaaj bi mbaa nga bokk ci xaaj bale. Xaaj bu njëkk bi mu ne fa amma man utiya kitaabahu bi yamini, ki nga xam ne ni dees na ko jox ay téeréem, téere yañ daan bind ay jëfam ci ndijooram lañ ko koy joxee. Te loolu di alaamatu saada, maanaam màndargay texe buñ la joxee sa téere ci sa ndijoor. Fa yaquul, kooko day ngay gis muy wax naan haa umqra'u kitaabiya, ay duunakum kitaabi faqra'u, jël leen, xool leen, xool leen sama téere bi. Haa um maanaam mooy jël leen, xool leen sama téere bi, liir leen ko.
Xool leen li nekk sama téere bi. Iqra'u kitaabiya, liir leen sama téere bi li ci nekk, maanaam ngir bég gi mu bég ak bég ci li nekk ci téere bi ak lam fa gis ci ay mbégte ak teraanga ak mucc gi mu mucc. Gis nañ nit ki fii ci àddina bu amee ak mbégte, gis loo xam ne ay résultat la yu ko neex, ni muy bégee ak di ko wan nit ñi. Kii nag mooy raw yawmal qiyaama, bu jotee téereem ci ndijooram, gis la sa nekk ci ak réussir akuk ngañe akuk teraanga, dafay bég di yuuxu di woo nit ñi naan leen xool leen, xool leen, liir leen li nekk sama téere bi. Inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man day ku amoon yaqiin laa ci ne dinaa dajeeg sama atte bi, dajeeg Yàlla subhanahu wa taala mu atte ma atte bi mu ma atte nii. Fii zanantu ay xantu lay firi, addannu fi yaqiin lay firi, ndax addannu dina ñëw ci làmmiñu arab ci ay pirin. Fii inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man ku amoon certitude la ci atte bi Yàlla subhanahu wa taala atte ma. Ndax képp nga xam ne dafay sikki sàkk ci atte bi Yàlla subhanahu wa taala, wala nga ci am ay njort, kooku gëmul, kooku dafa weddi Yàlla subhanahu wa taala. Alxisaab ak yawmul axir danga koy gëm ak ci am yaqiin. Yaqiin googa la si amoon fii, loolu la dann di firi fii. Kon allaamatu Seydi rahmatullahi ay xantu, fa dann huna bi maana al yaqiin. Kon nee na inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man ku amoon yaqiin laa ne dinaa dajeeg sama atte bi. Moom day waa jooja fa huwa fi iishatin raadiya, mi ngi ci ak dund, dund gu ñu gërëm. Dund googa la kenn ku nekk di gërëm keroog, dund googa la kenn ku nekk di mébét a am. Ay jaamia lima tashtahihi al anfus wa taladdu al a'yun, muy dund goo xam ne dajale na lépp loo xam ne bakkan bëgg na ko foofa rek, bët muy neex ci bët, Yàlla gërëm leen muy ay aljana, kooku foofu la jëm. Moo tax mu ne fii jannatin aaliya, si aljana, ay aljana yu kawe, foofu la jëm. Qutuufuha daaniya, aljana yooya lépp loo fay witt ci ay meññeent dalay jege lool. Ay thamaruha wa janaha min anwaa'i alfawaakih qaribatun sahlatu tanaawul ala ahliha, yanaaluha ahluha qiyaman wa qu'udan wa muttaki'in. Aljana noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, ba loo soxla dalay jege. Bu fekkee da ngaa tëdd dalay jege, jaru sax ngay jóg ngir wattu ko wala wittu ko. Bu dee da ngaa taxaw dalay jege, bu dee da ngaa toog dalay jege. Position boo toll rek moom jege na la saa soo bëggee witt. Loolu mooy qutuuf, qutuufuha daaniya. Bu ko defee ñu naan leen ci ak teraanga, di leen teral, kulu washrabu, kulu washrabu hani'an, dee leen lekk di naan hani'an. Maanaam hani'an mooy li ñuy wax tey na rees ak jàmm, maanaam nga lekk lekk goo xam ne danga koy lekk mu rees, nga jëriñu si. Ay hani'an tamman kaamilan min gayri mukaddir, amoo lenn loo xam ne rek luy yàq lekk googu la wala lu koy naqaril wala munaghis. Lan moo waral loola lépp nag? Bima aslaftum fil ayyaami alxaaliya, ci la ngeen jiitaloon ci fan yële weesu, te fan yooye mooy fani àddina. Maanaam la ngeen jiitaloon ci àddina moom lañ leen di fay nii. Ay min al a'maali saaliha wa tarki al a'maali sayyi'a, li yëpp teraanga gi yëpp mooy la ngeen jiitaloon ci ay jëf yu sell, waaye la ngeen daan wattu, la ngeen daan moytu ci ay moy. Min salaatin, maanaam la ngeen jëfoon ci ay jëf yu sell, moo xam julli la wala koor wala saraxe wala aj Wala di rafetal di jëmale ci jaami Yàlla yi, ak di tudd Yàlla subhanahu wa taala, di dellu ci moom. Al-allaamatu Saidi rahimahullahu taala nee na, fal a'maalu ja'alaha Allahu sababan li duxuli aljanna wa maaddatan li naimiha wa aslan li saadatiha. Loolu la Alquran saxal, maanaam jëf yi ngay jëf moom la Yàlla subhanahu wa taala def sabab ngir dugg aljana. Kenn du wax ne comme ni ko Sufiyanke yi di waxee naan kenn du jaamu Yàlla ngir aljanaan wala sawaraan, maanaam doo jaamu Yàlla ngir sa jëf yooyu yóbbu la aljana wala nga ragal sawara. Déedéet, nee nañ loolu doo ko def. Te Yàlla subhanahu wa taala saxal ci téeréem bi ne nit ki dafa war a ragal sawara, fattaqu naar, Yàlla subhanahu wa taala ko. Kadalika jëf yi Yàlla saxal ci laayaat yu bari ne nit ki dafay dugg aljana ci la mu jëfaan, maanaam la mu doon jëf ci àddina moo koy dugal aljana. Bima kuntum taamaluun, bima, loola kenn du ko weddi, doonte ne loola juyoowul, amul contradictoire ak ne nit ki ak lu mu góorgóorlu góorgóorlu, yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak ngëneelam moo koy yeggale fa mu jëm ci ay aljana. Loolu amul juyoo, waaye na sa fekk ay jëfam. Moom li nit ñi tey naan ndimbal na sa fekk loxol borom, ne maanaam nga toog ne man daal na dama bëgg Yàlla rek, bëgg naa ko, mbëggeel googu ci lu lay dugalee aljana mbaa ci lu lay muccalee sawar, te doo julli, doo woor, doo joxe azak, doo maanaam nga ne yow dangaa bëgg Yàlla, te sax loola du dëgg. Ndax bu fekkee mbëggeel googu dëggu na ci yow, da ngay tënku ci ay ndigalam, wattu ay teram, sori ko. Kon nee na fal a'malu ja'alaha Allahu sababan li duxulil janna, jëf yi Yàlla subhanahu wa taala ko def sabab, sabab la ci ngay jaare ngir dugg aljana. Kenn mënta dugg aljana te jaare ko ci jëf yooya. Jëf yooya moo xam ne yi tàmbale ci jëfi xol la, ci pas-pas bu wér, wàcc ci mboolem farata yi Yàlla farataal ci yow nga ci góorgóorlu. Boo jógee ci farata yi di góorgóorlu ci naafila yi ak sunna yi, comme ni ko xadiisul wali saxale ne noonu la nit ki di yeggee ci walayatullah, te mooy bokk ci péete Yàlla yi subhanahu wa taala. Kon ñi ñooy kuréel gu njëkk gi, te mooy asxaabul yamin, ñi nga xam ne des na leen joxe seeni téere ci seeni loxo ndijoor, te ñoom ñooy mucc. Mu teg ci geneen kuréel gi, wa amma man utiya kitaabahu bi shimaali, ki nga xam ne nag dañ koo joxe téereem ci loxo càmmoñam, te ñu ñooy ahlu shaqa, yu'tawna kutuba amalihim sayyi'a bi shimalihim, ñooy ñi texee liñ, des na leen joxe seeni téere ci seen loxo càmmoñ. Te romboon nañ kadalika waraa dahri, des na leen ko joxe seen ginnaaw. Yéen boo xam ne ci loxo càmmoñ bi lañ koy joxe ay téereem, mbaa ñu weñ ko joxe ko ko ginnaaw, maanaam loxo booba féete ko ginnaaw, ñu joxe ko noona téereem, ndax téere booba la sa nekk ci ay ñaawteef, la sa nekk ci ay ñaawteef. Kooko mooy fa amma man utiya kitaabahu bi shimaali, kooko moom lu muy wax, la muy njëkk a wax mooy yaa laytani lam uta kitaabiya, ak rëccu, aka neexoon sama téere bii ñu bañ ma koo jox. Xam nga kële moom mi ngi bëgg bay woote naan xool leen sama téere bi li ci nekk, liir leen ko. Kii moom du bëgg a gis téere booba, te naan yaa laytani, aka neexoon, lam uta kitaabiya, sama téere bi ñu bañ ma koo jox, walam adri ma xisaabiya, aka neexoon xawma luy xisaab, maanaam regle gii Yàlla subhanahu wa taala duma ci jaar. Kële moom da see amoon yaqiin, daan ko waajal. Kii moom dafa weddi woon. Moo tax kon tey bëggul xisaab booba. Moo tax mu naan walam adri ma xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya, aka neexoon ma dee deegoo xam ne dootuma dekki. Loolu mooy alqaadiya. Alqaadiya ay laytani, layta mawtati hiya almawtatu allati la ba'tha ba'daha. Alqaadiya, deegoo xam ne amatul dekki, aka neexoon maanaam ba ma deewee ma nekk daal suuf jeex tàkk ba dootuma dekki, wala fii ma nekk nii ma dee fii rek, ba ma demee ba gis lii ma janool ma dee fii te dootuma dekki. Waaye loolu lépp dara du ci am, dara du ci am. Bu nekkee di réccu di wax yooya, al-allaamatu Seydi rahimahullahu taala ne bu ko defee bu gëstoo alalam ak gestu ci ginnaaw na mu nekkee woon ci àddina, ci alalam ak nguuram, ci lay waxee ne ma agna anni maaliya, sama alala ngi nii jariñu ma dara, ak lépp lu mu amoon ci àddina ak lu mu bari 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 jariñu ko dara foofa. Halaka anni sultaaniya, nguur ga mu daan puukarewoo ak nguur ga mu amoon ak pouvoir bi mu amoon ci àddina, nee na jeex na, dem na. Falam tanfau aljunud alkathira wala aludad alxatira. Fekkoon nekkoon na koo xam ne fu mu taxaw dañ koy dar ci ay soldaar wala ay ñu koy garde wala maanaam daal ku am nguur la, foofa du ko jëriñ dara, du loolu yëpp gisatu ci dara. Halaka anni sultaaniya. Bu nekkee di wax wax yooya ak rëccu, ci la borom bi tabaraka wa taala di waxee ne xuduuhu fa gulluuhu, kii jël leen ko ngeen jéng ko, kii jël leen ko ngeen jéng ko, ay ij'alu fi unuqihi ghillan yaxnuqu, kii jël leen ko ngeen jéng ko, te dina leeral jéng googa dina ñëw. Thumma aljahima sallu, bu ngeen ko jéngee ba noppi yóbbu leen ko sawaras jahim, qallibuhu ala jamriha wa lahabiha, ngeen dugal ko foofa di ko wëlbatee ci sawara soosa, waliyadu billah. Gannaaw loola mu ne thumma fi silsilatin dar'uha 70 ziraan faslukuuhu, ay undumuhu fiha. Gannaaw gi na ngeen jël chaîne boo xam ne silsila mooy chaîne boo xam ne la muy na mu guddee 70 ziraan la, muy 70 xasab, 70 xasab. Ak ziraa mooy presque genn wàllu mètre ci àddina. Buñ ne genn wàllu mètre àddina tax may wax ne, mais ziraa gii nii taxul may wax, ndax ziraa gii nii ñëw na ci athar Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma ne 70 ziraan bi ziraa'il malak, 70 ziraan bi ziraa'il malak. Chaîne gi la juróom-ñaari xasab la, waaye ci nattub malaaka bi. Ndax xam nañ xasabu malaaka nu mu toll? Ndax malaaka yi leen nettali woon sànq ñoo nekk dal ci xadis wér ne ma bayna shaxmatu udnihi ila mankibihi kama bayna samawati wal ard. Malaaka moo xam ne diggante nee na keru noppam fii ak mbagg mi comme diggante asamaan ak suuf, maanaam malaaka bi diggante bi noonu la toll. Kon kooku est-ce que xam nañ xasabam nu muy toll? Ibnu Abbas ne kon 70 ziraan fii bi ziraa'il al malak, mu ne fa tadxulu fi duburihi wa taxruju fi manxarihi, waliyadu billah. Chaîne boobu dañ koy dugal ci suufam, waa jooju ci suufam lañ koy jaarale, Mu génnee ci ay bakkanam. Loolu wax Ibn Abbas la, comme ni mu ñëwee tafsir Ibn Abi Hatim ak al-Ba'th wa an-Nushur lil Bayhaqi. Alxasan al-Basri ne allahu a'lam ayya dhiraa'in huwa, allahu a'lam ayya dhiraa'in huwa. Borom bi tabaaraka bi mu ne fii 70 dhiraa'an, 70 xasab. Xasan nee na Yàllaa xam xasabu kan la, xamuñu ndax dañ koo boyal rek. Borom bi tabaraka wa taala dane diraan rek, diraan, xamuñu xasabu kan la, maanaam nattukaay boobu noonu. Xam nañ ne daal 70 la, waaye ndax xasabu doomu aadama bi la wala xasabu malaaka bi la wala lu gën a rëy loola. Ala kulli xaal, silsila gii nii mu wax fii silsilatin, ni ko Ibnu Abbas waxee, chaîne booba la ñuy jël jaarale ko ci suufam moom doomu aadama, chaîne googa génn ci ay bakkanam, loola lañ koy takke. Iyadu billah. Loolu mooy fasluku, faslukuhu, loola mooy fasluku. Bu ko defee ñi yeewee ko noona daal di koy yóbbu sawara. Ndax lan li waral loola lépp? Nee na innahu kaana laa yuminu billahi alazim, ndax kii day gëmut woon kii di borom bi tabaraka wa taala, moom mu màgg mi, moom Yàlla subhanahu wa taala gëmu ko woon. Kaana kaafiran bi rabbi muaanidan li rusuli raddan ma jaau bihi min alxaq. Ku weddi woon borom bi la tabaraka wa taala, ku rëyoon la, fetterlu di moy ay yenenteem moom borom bi tabaraka wa taala. Yemul foofa, wala yaxuddu ala taami almiskin, daanut ñaaxe ci di leel miskin. Te ku dul ñaaxe ci leel miskin moom taxut ñuy wax. Moom yamut ci ne du dimbali kenn, du leel miskin, waaye bu gisee ku koy def sax da ko koy tere, wala naan ko yow lu tax ngay dimbali kii? Ah, daanul ñaaxe ci dimbali miskin. Al alaamatu Saadi ne wa dalika li anna madaar alsaada wa maddatuha amraan. Ak taxe ñaar yi ñoo ko ŋànk, ñaar yi: al ixlaasu lillah alladi asluhu al imaanu billah, nit ki wéetal gi muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te wéetal googa ma ngay balloo ci gëm gi mu gëm Yàlla subhanahu wa taala, loolu benn la. Wal ixsaan ila al xalq bi wujuhi al ixsaan, ñaareel ba mooy nit ki di rafetal di jëmale ci mbindeef yi, gannaaw ba nga baaxalee sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala ci ak ngëm gu wér ak sellal, ngay góorgóorlu ci loola lépp loo mën sa digganteeg jaami Yàlla yi ci di baax di jëmale ci ñoom, te mbaax gi gën a màgg it, mbaax gi gën a màgg ci ñoom it, maanaam ci mbindeef yi, mooy di leen woo ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala, di leen woo ci dëgg, nga xam ne loolu mooy seen texe àddina ak àllaaxira. Doo ko wàcc nag ci mbaax d'une manière générale, ci lépp loo leen mën a dimbalee ci wàllu àddina, nga ciy dimbalante ak ñoom, nga ciy dimbalante ak ñoom. Nee na ki dajale ñaar yi kookaay ki texe, kookaay ki texe. Mu ne moo tax borom bi tabaraka wa taala ne ñii du ci benn ci ñaar yi, du ngëm Yàlla subhanahu wa taala, dug ak mbaax gu ñuy jëmale ci mbindeefi Yàlla yi subhanahu wa taala. Moo tax kooka fa laysa lahu alyawma haahuna xamim, mu ne fii day tey amu fi, muy ëllëg yowm alqiyaama amu fa ab xarit Waaye du am fa kenn koo xam ne rek dina ko mën a dimbali foofa, du xarit du jege ñaale. Fa laysa lahu alyawma haahuna xamim wala taamun illa min ghislin. Amul lenn loo xam ne fii dana ko fi lekk aw ñam lu dul li ñuy tuddee ghislin. Xanaa ghislin bu dee lu muy lekk la ci biir sawara, ghislin la. Te ghislin nee na huwa sadidu ahli nnaar, mooy dëtti waa sawara. Maanaam waa sawara ñi nga xam ne ñoo dugg sawara, sawara soos di leen lakk, sawara soos di leen lakk lay génnee ci seen yaram ya ci ay dëtt, moom la kooka di naan, mooy seenu ñam. Ndax Yàlla subhanahu wa taala tudd na ci alquran ñam waa sawara ak seenu naan ci azzaquum ak alghislin. Dari mooy zaquum, fii mu tudd fii ghislin alladi huwa fi gaayati alxaraara, maanaam dëtt yooya yamul rek ci nekk dëtt, waaye nee na fi gaayati alxaraara, si boole tàngoor woo xam ne fa tàngoor yam, wa natni riix ak bon xet gu bon, wa qubxu taam wa maraara, ak ci wàllu maanaam yëg-yëg ci loola boo koy lekk na muy bone ak na muy wexe, foo ko natt weesu na fa. Loola mooy seen lekk foofa. Moo tax mu ne laa yakuluhu illa alxaati'uun, laa yakuluhu illa alxaati'uun. Kenn du lekk loola lu dul ñi nga xam ne ñooy alxaati'uun, alladina axta'u alsiraat almustaqim wa salaku subul aljahim, fa lidalika istaxaqu al'adaab alalim. Li waral loola mooy dañoo bokk ci xaati'uun yi. Amul kenn kuy lekk loola lu dul ñi nga xam ne ñoo mooy bàyyi li nga xam ne as-siraat al-mustaqim. Mboolem yéefar yi dañuy dugg ci loola. Alxaati'uun moo xam ñu weddi woon Yàlla subhanahu wa taala ak bokkaalekat yi, ak képp ku weddi Yàlla subhanahu wa taala, ak képp ku bàyyi yoonu siraatul mustaqim, jël li nga xam ne mooy yoonu aljahim, yoonu sawara. Mu ne looloo tax ñu yeeyoo mbugal mu tar mii. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Kon ñu gis ne ñaari xaaj yi borom bi tabaraka wa taala xaaj nit ñi foofa bi yawm alqiyaama, di asxaabul yamin ak asxaabu alshimal, ak kenn ku nekk la mu wax ci ñoom, foofa la ñuy taxaw ci fala uqsimu bima tubsiruun. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.